Yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yaa war a wax, yaa ñu saf ku mu tax a wax loo xamul mujjee fa Pape Amadou Sarr mujjee. Ubbi L'Observateur. Pape Amadou Sarr ma jiite woon DER di Délégation à l'entrepreneuriat rapide, yéenekaay bi nee nañu Macky Sall dàq na ko démb. Wax ju mu waxoon bërki démb ci journée de la femme gi, wax jaa ëpp ci la ñu ko dàqe, ne dañoo gis ca waxam ja ay kàddu yu xotti war may l'islam. Pape Amadou Sarr dane ak fi jamono toll ñu naan jigéen warut a jox loxo kilifa diine te bu guddi jotee mooy loolu. Mu neet xamul lu tax ñu naan bu ñuy julli jigéen ñi ca gannaaw la ñu war a taxaw. Nee neet xel mënut a nangu li l'islam ne bu ñuy miraas na góor am ñaar, jigéen am benn. Waxuma ko, Pape Amadou Sarr ma jiite woon DER moo ko waxoon. Am na yeneen yu mu ca teg yu ci L'Observateur teg, yooyu mënuma ko cee teg. Journal Le Quotidien xëy teg coow li ci xëta mu njëkk ba dañuy wax ne waxam ju rëy joojee moo ko sànk, ne ba mu ko waxee ñu koy mbambaka ngawta ngawtee ci réew mi. Ca ëllëg sa ci la njiit réew mi Macky Sall defee ab décret tëbal ko. Vox Populi nañu borom DER dafa dérapé, Macky Sall dagg boppam. La Sénégal mel ne ku naan ñu li wolof fi naan kuy def garab goo gis rocc ko di nga masa rocc garab gu ànd ki dégg. Loolee moo dal Pape Amadou Sarr. Wax ju mu wax moo xundu kilifa diine yu bari ci réew mi ba tax ñu wàccee ko. Journal La Tribune di ko dëggal, bind ci xëta mu njëkk ne président Sall wàccee na Pape Amadou Sarr. Réew mi Quotidien nañu Pape Amadou Sarr ma jiite woon DER dàq nañu ko. Walf Quotidien nañu ndax yàlla nit def lu defuwul ci réew mi ay sanction fekk ko ca. Journée de la femme gi weesu, Le Témoin nee nañu xawma kan, waaye Pape Amadou Sarr moom du ko gaaw fàtte, ne da doon wut lu neex jigéen ñi ba far fa wax awraa jigéen a sàllaw lu diine l'islam ba tax ñu dàq ko. Macky Sall mi ko dénkoon DER di Délégation à l'entrepreneuriat rapide, Le Témoin nee nañu nangoon na ko ci moom ba jox ko keneen ku ñu naan Djimo Souaré. Ab député la bu bokk ci Benno Bokk Yaakaar, dëkk ca Goudiry. Moom député Djimo Souaré, Témoin nee nañu moo jiite léegi DER. Direct News mel ne ku naan ñu Pape de la DER di Pape Amadou Sarr mi Macky Sall dàq, bu ñu ko dàquloo ndax lii dinañ ko dàq ndax leneen, ne financement gi ñu ko dénk ngir ndaw ñi jigéen ñi bari nañu yàgg ŋàññi ci réew mi na mu cee doxalee. 2018 ba léegi DER mi ngi ak 30 milliards yoo xam ne état bi moo ko ko jox, te loolee bokkewul ak li partenaires financiers yi di dimbalee DER yi. Mu di ay milliards yu bari yoo xam ne femme ak jeunes yi ko tax a jóg feeñul ci ñoom. Moom mi dàq Pape Amadou Sarr di président Macky Sall, moom la L'Observateur xëyee ci xëtamu njëkk. Gouvernement bu yees bu ñuy junj ci réew mi bu yàgg ba léegi ak waxi poste premier ministre bi ñu ne dañu koy dellusi ci réew mi bu yàgg ba léegi, calcul politique yu bari ci laxasu. Yéenekaay bi nee nañu tax nañu bari ñoo ngi laaj ndax dellusi poste premier ministre farata la ci réew mi. Élection législative yi ñuy wàcc ci réew mi, enquête yéenekaay mi ngi ñuy xamal ne système parrainage ga ca am ak ni ñu ko bëgg a doxalee problème bu rëy la nar a doon ci candidat yi, rawatina ci ñi fare ci opposition bi. Lay fo nañu parrainage gi ñu bëgg a dellusi ci wotey législative yi, daanaka majorité bi di waa Benno Bokk Yaakaar rekk ñoo ci ànd, waaye ñi ci des ñëpp safaan wala ñu gis. Ñu gis ci xët mu njëkku yéenekaay bi kàddu yu Moussa Sarr bu LD bokk ci Benno Bokk Yaakaar, kàddu yu As Babacar Gueye bu parti Rewmi bokk ci Benno Bokk Yaakaar, yu Saliou Sarr bu Yewwi Askan Wi ak Déthié Fall. Ñoom ñëpp ñoo ngi joxe seen xalaat ci journal bi. Source wa nañu système parrainage bi ak ni ñu ko bëgg a doxalee guléet muy am ci élection législative moo waral waa Direction générale des élections ñoo ngi nësër ñeenti réunion ngir liggéey ci. Altine ci suba war nañoo gisee ak société civile bi, giseet ak waa Sénat. Ci ngoon si ñu daje ak parti politique yi. Ci ëllëg sa di talaata ñu daje ak taskatu xibaar yi. Xibaar bu yéeme ci xët mu njëkk L'Observateur: benn maire bu am 82 ans, maanaam 82 at, dëkk ca Daaru Musti, moom la ñu sàcc juróom-ñetti bëyam. L'Observateur nañu bi ñu ko ko yëgalee dafa def crise cardiaque ba ca la jaare faatu.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.